Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi sant Yàlla di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne maanaam daal ñu ngi santaale maanaam Idrissa mi ñu Yàlla sama borom booleen dal ñuy faju si moom, ndax maanaam bii ni Yàlla boole ak moom, ñuy gisante ak moom, booba bari na daal luy metti si sunu yàpp yaram wi, waaye lu si bari léegi daanaka ñoo ngi si sant Yàlla, di si maanaam màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax maanaam booba biir bi doon na metti, waaw, te it tànk yi doon na metti ak yaram wi yëpp, waaw. Vraiment moment yooyu ñu xaw a jaxasoo loolu daal. Gannaaw Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nu Yàlla boolee ak moom, lu su bari daanaka maanaam xaw na wàññeeku daal, waaw. Loolu nag ñu ngi siy sant Yàlla daal, di si julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom dëgg-dëgg li muy def nii maanaam gis nañu si sunu bopp daal, waaw. Di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla barkeel liggéeyam te yokk liggéeyam si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba lépp loo xamante ne li doon na sa mbébét rek, Yàlla defal ko sa lu kawe njortam daal, bi jaay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaw.